Heureusement, monsieur le président, ci discours bu am solo bi nga yëkkati démb, président Bassirou Diomaye Faye, jub, jubal ak jubbanti, mu laaj dégg-dégg bu am solo. Ndax li dëng kon dañ koy bàyyi noonu mu seey? Ndax dañuy passé ay temps ci fayuwante? Wala ndax justice dafa war a taxaw ci ni mu jaadoo? Sénégal bëgg dégg déggin wu bees ci anam gi ñuy téye moomeelu Sénégal. Bu fekkee neexoo nguur, ñu dugal la kaso, persécuté la, sonal la, arrêté la yak say ñoñ ñi sàcc suñuy milliards, du mujj fenn. Loolu mënul nekk. Bu fekkee da ngaa kaas, ñu tuumaal la diffamation. Jamono jooju ay société étrangère implantée Sénégal di def lu leen neex, ñu defal leen ak jàppandal gu amul fenn. Loolu moom dana dakk. Merci, monsieur le président, ci kàddu yi nga yëkkati ni jubbanti, jub, jubal ak jubbanti. Dégg-dégg la laaj. Bu ñu waxee jubbanti, dinañu génnee xaalis bi nekkoon ci Covid 19. Ngalawaay ni ngeen noppi, ndax ñi ko doon lekk xam nañu ni moomuñu ko. Monsieur le président, bu ñu jubbanti, daañu génnee 29 milliards yu Prodac yi, ndax ñi ko sàkkal pexe xam nañu ni moomuñu ko. Monsieur le président, daañu jubbanti contrat turc yi nekk fii ci aéroport Blaise Diagne, non seulement di exploiter liggéeykat yi, waaye defuñu benn effort ci joxe service bu baax. Monsieur le président, réew mi ci aéroport bi, yenn saa yi avion ñëw, buy dem du am douche ci biir avion bi, ndax amuñu machine yi nga ci douche avion yi. Président, yenn saa yi aigreur de ciel yi grève. Président, yenn saa yi am ay roppalaan yoo xam ne duñ fu wàcc ndax fuel du am ci aéroport bi. Sans compter dëkkin wu salte wi nga xam ni amul benn dëkk ci àdduna bi bu respecté norme internationale ci wàllu aéronautique. Anam googu ñuy dëkkee suñu aéroport yii de, kenn du ko dëkkee foofu. Ndax président, yaakaar ji am mooy Turquie ni ñu noté Sénégal ba eggale gi ñu eggale AIBD tax ñu nar a tëj suñu aéroport bu Dakar bii. Ñu ngi am yaakaar ni dana ubbeekuwaat. Monsieur le président, caxat gi ñu caxat caxatee suuf si nekk ci kanamu géej gi ba waa Sénégal mënuñoo jariñoo sax géej gi mbaa ñu am ci accès, des na ko jubbanti. Monsieur le président, licence de pêche yi nga xam ne kenn xamul lu ñu ko signé ci ñàkk teggin ba suñu géej gi amatul benn jën, laaj na jubbanti. Monsieur le président, anam gi ñu joxe suufu Sénégal ay étranger ba ci sax compagnie sucrière sénégalaise, laaj na jubbanti. Monsieur le président, anam gi ñu exploité phosphate bi, zircon bi, béton bi ak yeneen yi ñëwagul sax, dëng na, laaj na jubbanti. Monsieur le président, suñu njàng mi ni ñu ko téyee laaj na jubbanti. Santé bi ni ñu ko téyee itam laaj na jubbanti. Par parloo gi am ci wati taxas genn wet, xëy benn suba soppi ay nit millionnaire wala milliardaire, laaj na jubbanti, te njort nañu ni daañu ko jubbanti. Monsieur le président, financement bi nga xam ni wala investissement bi dem ci BRT bi ak TER bi, war nañu ko xoolaat. Bu amee ndëng-dëng, war nañu ko jubbanti. Monsieur le président, dëkk bi bari na lool ay chantier, chantier yoo xam ne ay édifice public la, waaye entreprise yi koy gagné war nañu xoolaat ndëng-ndëng yi ci am. Bu laaj yi jubbanti, ñu jubbanti ko. Monsieur le président, li sooxe bari na lool ci réew mii nga xam ni moom nga jël tey. Askan wi fal la fal goo xam ni dañoo wan ni ñi fi nekkoon ni mat nañu sëkk. Dañu laa wan itam ni taamuñu continuité, li fi nekkoon doyal nañu ci. Kon rupture la ñu yaakaar ci yow. Rupture nag mënta am te fokk tegul ci fulla, fayda, jubbanti. Yërmande mënta ñàkk, waaye day fekk mu tegu ci lu jar yërmande. Ndax bu fekkonte woon ni sanction dafa aram, du doon lu existe ci benn diine. Te xam nañu ni sanction moom lu existe la depuis histoire humanité. Bari na ay réew yoo xam ni laataa ñuy développé, ñi sàccoon lañu ni delloo si leen li ngeen sàcc, donc ñu commencé tabax ay infrastructure. Sénégal nag bokk na ci dëkk yi ëppi sàcc, ñiy def détournement ak investissement bu légalul. Monsieur le président, defe naa ni ku gàddu ay milliards am wala ay valisam ngir bëgg ñu jox ko considération, kooku day il est mal barré, ndax yow xam nañu ni dundoo ci loolu te itam doxale woo noonu. Ñu am ci yow yaakaar lool ni Sénégal dana commencé nëtëx, bien sûr dana naat. Nit ñi am nañu ci yow espoir, yaakaar ju dëggu ni da nga dekkalaat agriculture, élevage, pêche, investissement, infrastructure.
Gën a yaatal lamp yi ci dëkk bi. Dëggantaan lamp yi, buñ ko waxee mooy courant bi ñuy jëfandikoo mën a yomb te lu mën a nekk la. Monsieur le président, am nañu yaakaar ci ni ndoxum Sénégal moom di nga ko teel a lijjanti. Lu mat a lijjanti la. Xam naa ni du loolu dong sax, ndax li ngay am ci ay dossier, son excellence, mu ëpp fuuf li may am, te xam naa ne bu ne di nga ci taxaw comme nu mu jaadoo, bu la kenn yàqal. Doxalal, ñu ngi lay ñaanal yan bu woyof te fas yéene lay jàppale ci saw doxalin, say démarche, sa politique, oui, ak vision bi nga xam ni moom ngeen dëxëñ ci biir projet bi. Projet boobu nga xam ni mooy solution ñeel Sénégal. Ay ndaw yu bari faatu nañu ci, ay ndaw nekk kaso, nekk ci kaso, ay ndaw nekk ci ay handicapé, ñu tëj ci ay nit. Heureusement, ci sa discours yëg nga lépp, monsieur le président. Yaakaar naa ni saafara dana am ngir Sénégal mënu dugg ci yoonu naataange wi tax ku mu tollool jamono nga bàyyi ko xel.